Gaawoo war. Xoolal Barthélémy Dias, moom da nga koy xool, da nga ne chrétien la quoi, nga ne kii kat nitu diine la ndax am lu mu gëm, dégg nga. Mais xoolal ni mu gaawee war, xoolal ni mu waree war yu bon yi mu ñu war fii nii, fekk ñi war ennemi bu gën a garaaw mooy loolu nag. Si ay situation yu garaaw sénégalais yi nekk ci, nga dem war, nga ñëw war ñu seetaan ñoo kii mu ñuy rey 72 personnes yi bi ñuy dee ko war nga ñu fekk la woon nga nekk suñu côté mbaamu xaraam bi. Tey nag ne ma gis gars yi di aj vidéo Barthélémy Dias ñuy nodd mu taxaw, muy nodd di taxaw quoi, mu taxaw naan gars yi noppi leen. Ma ni leen day soob, dóorkat la, day dóor, da lay ñuy dóor. Bis bu leen dóoree ba jekku leen di ngeen xam ni lépp dëgg la. Papam nag xaw ma lu mu def ba tiit, mais Sonko ak Diomaye fu mu toll nii ci réew mi moom la ñu gën a considéré, te moom la ñu mës a considéré ci 12 ans yi sax que yow. Dégg nga, koo xam ni maanaam dañ koy xool xam ni kii benn kilifa la gu nekk ci réew mi quoi. Dégg nga, dégg nga Barthélémy Dias, sa baay na tëj gatam gii, dégg nga, naan ay Sonko. Yow Sonko fan la menacé benn sénégalais? Dañ ko fay dégg. Man dégg naa fii fu Sonko menacé, lan nga def? C'est parce que boo déggee bu fekkee ne nit dafa def, ñu naan ana téléphone bi, am ku ko sàcc ci biir mbooloo bi, ñu naan ana téléphone bi, mais ki sàcc téléphone bi moom mooy gën a nekk koo xam ni ku comfortable la foofu noonu, ndax dafa jël maanaam du toog quoi. Te yow boo amee seetlu ne tekk tekkaaral ci kooku ngay jubal si. Lu mel noonu rek laa fi gis na nga def ko nii. Lan nga def? Lan nga def? Sonko newul fii di napp kenn, justice lay teg. Sonko wax na leen ko bu yàgg, nee na yoonam du nekk ci justice bu ñu ah moom li ñuy axakay yor nañu gouvernement, dañu teg seen stratégie, xam nañ ni kii baaxul ci justice bi, mën nañ ko ger, mën na leneen mu seppi. Am nañu doole boobu mook Jomaay, mais ñu seppi ba teg fi lu leer naññ. Après ñu dem ba xam Sonko dana toog ci justice bi. Kon yow da ngaa jege woon Macky Sall, xam ni muy impliqué ci justice bi, moo tax yow ngay waxee fi ngay waxee, Jean Paul Dias. Mais nañu waxante dëgg, dégg nga, nañu waxante dëgg. Loolu may nekk fii, gis ngeen ñii teguñu leen ngeen ñi dara, moo tax ñiy màndi ba noppi di dawal. Dégg nga, rey na nit, doom ji rey nit ci màndi dawal. Dégg nga, ñii dañuy ay exemple, famille bii nii du ngeen ay exemple yu baax ci réew mi. Yéen bëggoo leen réew mi, xaw ma nu ngeen def ba juux ci réew mii ba nekk sénégalais. Dégg nga, mais fu ñu ŋàññee Guinée bi war nañ leen ŋàññe, muy Amadou Ba ak yéen, kenn baaxul ci réew mi. Dégg nga, ñun ñoo ñàkk fayda, ñun ñooy dem jël leen nag di leen jiital, ñun sénégalais yi de. Kuy gën a doome xaraame sénégalais mësuma ko gis, te boo xoolee ginnaaw Barthélémy Dias seen leen fa, ñu ànd ak ñoom ci kër diine yi, ànd ak ñoom foofu. Doome xaram pire, da nga ca gis Jóob, gis ca Njaay, jéemut a nekk dara, waaye ab doome ram la, moom lañ ko màggee ba mu ni dañuy ñëw ànd ak façon nit yu mel noonu pour teg leen ci réew mi, ay warkat. Ñu jël ko nag quoi, di ko encouragé, di ko kii, di ànd ak moom. Ñooñu ñëpp boo leen xoolee xam ne ay doome xaraam lañ, du ñu ay nit ñu baax. Barthélémy Dias yàggul dara daf ñoo war, loolu kese la. Xëy na ngeen nekk ay waa APR, loolu kese la. Xool leen façon nit yooyu ci ginnaaw nit yooyu, ñoom ñëpp xool leen leen rek, xool leen leen, jàngat leen façon nit yooyu noonu. Réew mi ennemi Sénégal bii mooy, mais dañoo bàyyi étranger yi di ñëw di def lu leen neex ba ñëw am doole ci réew mi di suufeel sénégalais yi. Fu ñu suufeelee sénégalais, sénégalais moo taxaw ca wet ga, moo tax ñu mën a suufeel sénégalais. Bu sénégalais dee kaas pour réew mi ñu joxe séjour, benn doomi xaraamu sénégalais mooy génn di kaas naan yéen sénégalais yi da ngeen ñuy kaas rek, guinéens yi ñoo fi ëpp doole wala nigériens yi ñoo fi ëpp doole, ñoo yor lii bi wala leneen ak leneen. Dégg nga, kenn jàngalu ko bëgg réewam, lu dul kenn ku ci nekk li lay jàngal mooy concurrence ak sa morom bu mu la ëppale. Dégg nga, te loolu yëpp da leen ñuy yàqal. Ñu ci bëri rey nañu seen doom yi ci géej gii. Nga yaakaar ne xale yi, bu doon xale yi kese dinañu def loolu, dinañ dem géej. Seen yaay yee leen rey pour lu ñu xeesalee, pour lu ñu demee ci ay ngénte. Nañu wax mbir mi te nañu wax dëgg gi mu jeex. Kenn ku ci nekk loolu la, loolu moo xew ci réew mi, noonu lañ koy yàqee. Dégg nga, lu ñuy wax xaalis la ñuy wax, lu ñuy jàngale ci xaalis la ñuy commencé. Dégg nga, fii da ngay gis xale yi duñu sax xam xaalis, dañuy dem ba màgg duñu sax xam xaalis. Dégg nga, lu leer laa lay expliquer. Dégg nga, waajur yu bëri rey nañu seen doom yi lu ma 12 ans wala mu ëpp ko, waajur yu bëri ñu ngi rey seen doom yi fii ci réew mi ndax xaalis. Dégg nga, lii lépp lu ko waral xaalis moo ko waral. Nit ñi toog ci biir tànte yi di woote xaalis moo ko waral.
Di fa toog di ruube gouvernement bi, xaalis moo ko waral. Réew moo xam ni lépp mafia la. Lépp mafia la, nañu waxandi dëgg, mais lépp amul lu dul mafia. Ku ci jekku sa morom di nga ko dóor, dem neexali gendarmerie wala police, dégg nga, xaajoog moom xaalis ba dem. Loolu moo fi yàgg am, waaw wala déet? Waaw wala déet? Nit ñu dëkkee noonu pendant 100 ans yoo xam ne réew mi dafa rëbëjoo. Dafa mel na man sama ni ma koy jàngatee, réew mi gënoon naa lëj, mais gënoon na fee xaw a yem. Dégg nga, ku jekku sa morom duma. Ngeen noonu loolu jàmm la. Kilifa yi génn di fen suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Bu ñu saagaa Yàlla, ñëpp sànguwaat. Bu ñu nee diw dafa juum gi, nit ñi ni ñëw ñëw leen ko rey. Da nga ñu jàpp góor jigéen di bàyyi muy dem, waaye diw dafa juum, ñëw leen ko rey. Ah, loolu lañu waxante dëgg. Yaroo seen sago quoi, réew mi. Dégg nga, yar yu bon lañ leen yar. Man maa ko wax, moo xam sax nga mag ma te mel noonu. Yu bon a bon leen seen ndey yi yar, te loolu mooy dëgg. Yow Ahmed Khalifa Niass ka zalika naka noonu, yar bu bon a bon la la sa ndey yar. Waaw, moo tax nga mel ni nga mel. Mag nga, da ngay yegg mag, mais da ngay réew magaaleeg moom. Mais loolu moo la dal, loolu moo la dal. Di toog fii, boo toogee xam borom xam-xam yi di taf sa gémmiñ naan seen gémmiñ yi day xeeñ ak yëfi doome xaraam yooyu noonu. Ci kan laa ko dégg? Ci Trump laa ko dégg mu def ko benn journaliste, te boobu juddooguma. Mais vidéo biñ ma bërki démb laa koy doog a gis. Trump toog ak journaliste bi naan ko: "Yow, looy lekk? Sa gémmiñ gi xasaw na de. Maanaam fii nga toog nii, ma nii ma toog nii, mi ngi may rey." Yëfi doome xaraam yu mel noonu, ay nit yu réew yu bew ñooy waxee noonu ci jamono, te yow ci nga bokk. Bi ma xoolee Trump, jàngat ko ci yow, gis nga def geste boobu noonu, toog ak paa yi naan kii, yow vrai imbécile nga, yow Ahmed Khalifa Niass. Man maa ko wax. Dégg nga, dégg nga, boo amee taaliba bu pare joxe bakkanam pour yow rek, addiye na ñëw. Imbécile nga, man maa ko wax. Doo exemple. Dégg nga, sénégalais yi ñoo lay bëgg a def exemple, moo doo ko, mënoo koo nekk. Ñi bëgg a wut exemple bu baax di xool ci Yàlla, du ñu dem ci yow. Ñi bëgg lu bon ñoom sóoraale wu ma leen. Waaw, kon salaamaaleykum wa rahmatulah sama gars yi, jaa ngeen jëf.